Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi moom moo ko def, jëm ci wàllu tawxiid, di gëm Yàlla ak wéetal ko. Bu ko defee li nga xam ne moom la ñu romb mooy liñ doon ak jàngale mu aju woon ci laa ilaha illa allah. Loolu nag moom la ñu jeexal jëm ci Muhammadu Rasulullah, mooy li aju ci gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolem yonente yi ko jiitu woon yëpp. Ñett yi nga xam ne dañuy sàkku nga dëggal ko ci ñoom te fas ko, nga jàpp ko te fas ko. Ya nga xam ne dañuy bëgg nga moom it jommale leen ko te dàq ko ci ñoom it, moom it nga jàpp ko rek te fas ko, incha allahu taala. Mu ne faslun fi rusuli alayhim salaatu wasalaam. Faslun mooy lii luy def ak teqante la di leeral fi rusuli ci mbirum yonente yi, alayhim Yàlla nekk ci ñoom asalaatu doolik teral, wasalaam ak doolik musal. Fal nansarif al xawla ila al axyaari ba'da tafasili sifaati al baari. Mu ne fal nansarif nañu walbati nag al xawla wax ji ila al axyaari jëme ko ci tànnee fi muy yonente yi, ba'da tafasilin ci ginnaaw ay teqantal yoo xam ne def nañ ko ci sifaatil baari yi, muy melo yi Yàlla mi nga xam ne mooy albaariw. Ne biñ jàngalee melo yi aju ci suñ borom ba noppi nag, nee nañu wëlbati ko rek jëm ci tànneef yooyu muy yonente yi. Su ma la si topp nga xam ne yajibu dana war fii xaqi rusuli ci àq yonente yi mina sifaati ci ay melo, fa salaasatun ñett la yaa rajul yow waa ji. Nee na melo yi nga xam ne dañ naa la dafa war ci yonente yi ñett la. Alayhim moo Yàlla nekk ci ñoom aska salaatillahi ngeen ngaa sell terale Yàlla, maa salaamihi ànd ko musalam bila tanaahi ci lu dul daytal. Ñett yooyu nga xam ne dañuy bëgg nga fas ko ci yonente yi nag, ba ci njëkk ne na siddiqun mooy ak dëggal, la ca topp amaanatun mooy kóolute, amaanatun mooy kóolute, wa tabliixun ak jotal, limaa ngir limaa ñeel lépp loo xam ne xadu umiroo digal nañu leen min ay cheyin bu mu ci mbir yi moo lima lool xameef na ko. Nee na dañuy bëgg ñetti mbir nga saxal ko ci yonente yi, muy ak siddiqu wax dëgg faaw, amaanatun mooy kóolute ba duñ war Yàlla ba di fi def lu taxutoon Yàlla di leen yónni, wa tabliqun ak jotal mooy li leen Yàlla wax loo ñu wax ko ak lu metti metti. Moo tax mën nañu jotal li nga xam ne suñu borom digal na leen ñu jotal ko ak lu mën a doon ci mbir yi. Muy leeral nag kon lan mooy siddiqu. Mu ne ak siddiqu dëggal, xadduhu ab dëgg-dëggam mooy dëgg-dëgg siddiqu buñ koy wax da daa sil xubari fa borom xibaar ba, ixbaarun mooy ak xibaar saabitin buy aji sax li nafsil amri ci dëgg-dëgg mbir ma. Nee na siddiq buñ koy wax mooy nga xibaar loo xam ne bañ ko toppee dañuy fekk muy dëgg, nga xam ne na nga ko waxee rek moom na la amee, loolu mooy siddiqu. Xaddul amaana ci dëgg-dëgg amaana nag la daa man fas ka nga xam ne xaqiqa dëggal na xifzul jawaarihi mooy wattu cër yi, mooy sàmm say cër jamian boole seen mutlaqan ci joyal mooy ci lépp. Dëgg-dëgg amaana nag mooy sàmm say cër min kulli fi'lin ci jëpp jëf xat naha joo xam ne tere na ko rabbu sama borom asamaan, xat kaana moo xam mu nekk za karahatin di lu ñu sib aw xaruma wala muy lu araam. Nee na amaana nag buñ koy wax mooy nga sàmm say cër ba doo ci def lenn lu neexul Yàlla, lépp loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf ko araamal wala mu sib ko ci jullit nga di ko ci moytandiku, loolu mooy amaana. Mooy kon nga saxal na yonente yi ci amaana la ñuy taxaw jamono bu nekk, dañuy taxaw ci jëfi ndigali suñ borom yi ak moytu ay tereem. Xaqiqatu tabliq, dëgg dëgg tabliq moom itam xul waxal ne wafa uma mooy matal la nga xam ne umira digal nañu leen bi an bi tabliq ci jotal ko dil xalqi ñeel mbindeef yi, ifhama na nga dégg. Ne dëgg-dëgg tabliq mooy yonente bi jotal li nga xam ne moom la ko Yàlla digal ne ko na ko jotal jaam ñi. Wafa uma matal la nga xam ne umira digaleef na ko moom yonente boobu bi tabliq ci jotal lil xalq ñeel mbindeef yi, ifhama na nga dégg. Nga xam ne lu mbiri metti metti du tee buñ jógee la ñu war a wax danañu ko wax, la ñu war a def danañu ko def, loolu mooy tabliix. Nga xam ne mbir yi tar du leen tax nëbb ak dëgg di ko ñàkk wax.
Yooyu nag da nga koy saxal ci yonente yi, nangu ne ñoom dañuy wax dëgg, te it dañoo am amaana, te itam dañuy am tabliix. Seeni safaan nag moom lay indi ngir nga jommale ko ci ñoom. Mooy wa yastailu dana jomb diddaha sihi sifaat, safaan yu le melo. Nee na ñetti melo yooyu seeni safaan day jomb fii xaqihim ci seen àq ñoom yonente yi. Alayhim Yàlla nekk ci moom, Yàlla na nekk ci ñoom yonente yi aska salaatin ngeen gaa selli teral Yàlla, maa salaamin ànd ko musalam, laa yërimu goog du dakk mukk abadan ba faaw. Ñaan gi rek la ne wa kulli man ak képp koo xam ne rek qad ihtadaa gindikoo na bihim ci ñoom yonente yi, mooy ak képp koo xam ne topp na leen ci njub. Ñett yooyu nga xam ne mooy safaan yi ma waxoon la ne ay li ma ci jublu kasibun fen, nee na aw fen na nga ko jommale ci yonente yi, waxal ne ñoom duñu fen, lu ñuy wax rek dañ ciy bàyyi xel Yàlla, dëgg la ñuy wax. Xiyaanatun mooy wor, mooy safaanub amaana. Duñu war Yàlla ba Yàlla yónni leen ne leen dem leen ngeen teral ma jaam ñi nangam ak nangam, bu ñu ko def ñoom ñu dikk di ko def. Duñ fekk loo xam ne ñoom ñoo ko waroon tere ñu wëlbati ko di ko def. Moo tax duñu wor seen boroom bi fi'li ma ci di jëf loo xam ne nuhiya daf koo tere, makruhan mooy moo xam muy lu mu sib, xul waxal, aw muharrama wala muy lu mu arxamal. Saalisuha ñetteel bi kitmaanu mooy kitmaanu shay'in mooy nëbbu dara. Xat amara loolu digaleef na dul arsh borom aras bi an ñu ballighoohu ci ñu jotal ko, an ñu ballighoohu ci ñu jotal ko lil bashar ñel mbindeef yi. Mu ne ñetteel bi kon mooy nëbbu ak dëgg, ñoom yooyu duñu koy def. Di leen suñ borom wax loo lu metti metti rek danañu ko wax, duñu fen, duñu war, te it duñu nëbb ak dëgg. Saalisuha kitmaanu shay'in qad amar dul arsh an yuballighuhu lil bashar. Nee na ñetteel bi mooy nëbb loo xam ne Yàlla daf leen digal ci ñu jotal ko jaam yi, loolu da ñoom duñu koy def. Xaqiqatul kazibi dëgg-dëgg aw fen nag buñ koy wax ixbaarun mooy ak xibaar bi maa ci loo xam ne lam yakun nekkut saabitan di lu sax. Xibaar loo xam ne bañ ko toppee saxul, loolu moom mooy aw fen. Dalaa man fas nga xam ne alima xam na. Amal xiyaanatu ndaal war nag fa xadduha ab dëgg-dëggam adamu xifdil jawaarihi mooy ñàkk sàmm cër yi bi talaaq ci boyal. Naam waaw, nee na ñàkk sàmm say cër mooy wor. Tarkul wafaay bàyyee matal nag bil si ci la nga xam ne xadd umira digal nañu leen benn ñu balliquhu ci ñu jotal ko. Nee na loolee jaraa daw na kitmaanan di ak nëbb dëgg. Nee nëbb dëgg nag mooy ñu ñàkk jotal li leen Yàlla digal ne nañ ko jotal jaam ñi. Kon yonente yi da ngay jàpp ne ñoom dañuy wax dëgg, te it dañoo amee amaana, te it dañuy def tabliix mooy jotal li leen Yàlla yónni, waaye duñu jekk di fen wala ñuy wor seen borom subhaanahu wa taala wala ñuy nëbb dëgg ci di ko ñàkk a wax ngir ragal kenn ci kaw suuf. Loolu tam nga jàpp ko comme ni ñu ko jàngale woon ci tasuru si xar rek.